Am yéene bu rafet bii, yéene ko def ko muy loo xam ne nag mën naa wax ne ci waxtoom la ñëw, ndax ni ko ñi jiitu waxee rek, dem nañu ba mbindu mag ñi daanaka dégg rek nga ci am, waaye doo gis loo ci mën a teg sa loxo. Muy loo xam ne nag ku sa alal réer dootoo xamati lan nga moom. Te mbindu mag ñi nag mooy suñu richesse, mooy richesse su diine, ndax diine ku ne xam na ni aaya bi njëkk a wàcc firndeel wàllu mbind muy sóoratul qalam di iqra. Yàlla wax ñun ñu tuddee ñu ummatu iqra, xeet wi nga xam ni fu ñu toll war na ñuy jàng di bind. Mu mel ni nag histoire danañu làpp bu fekkee ni Haruna Rashid di alxalifa al Abbasi, bibliothèque am lu jege 1,7 million téere ak i manuscrit ñoo fa newoon, ci moment bi nga xam ni Charlemagne mi nga xam ni mooy buuru Europe, benn téere nekkul ci bibliothèque am, ba mu jur ci moom complexe, mu yónnee ci moom pour na ko dimbali sarax ko ay téere, mu yëkkati lu war a tollu 200 ouvrage may ko. Damay wax ni kon bu fekkee ni suñu mbindu mag ñi dañ ko nar a bàyyi mu naax saay, histoire danañu yedd. Mu mel ni suñu maam yu baax yi tabaarakallahu loolu moo nekkoon seen liggéey, bind ba fi. Li ñu bind nag war nañ ko ñoŋal, war nañ koo yaxal. Te dama daan dégg suñu waajur sëñ Abdou Aziz Al Amin radiyallahu anhu, mu ni Yàlla dafa dogal bés benn magam ñëw ci moom ni ko dama bëggoon, maa daan bindal Seydil Hadji Malick ay leetaram, waaye lettre yi dama ci amatul kóolute ci sama bopp, dama bëggoon nga ñëw jël téere yooyu ak lettre yooyu nga dem denc ko ñoŋal ko. Ci làmmiñu Serigne Abdou mu ni ma dem jëli téere yi, bi ma ko jëlee 2 fan lañ ci teg, néeg bañ ko dencoon lakk. Te kooku moo daan bindal Seydil Hadji Malick di suñu maam Alxaaji Moussa Niang radiyallahu anhu. Kon pour wan leen di ndono mag ñi, bu ñu deful ndànk dana naax saay, nii ko suñu wayjur wi waxee Alxaaji Moustapha Jatara. Këru nitu Yàlla yi foo dem am na ndono bu fa nekk boo xam ni waxuma sax mën naa tabax àdduna, mën naa tabax réew, waaye mën naa tabax àdduna. Kon nag yaakaar naa ni yéen ñi nga xam ni yéenay suñuy autorité, seen responsabilité lay doon ngeen fexe loolu bañ a naax saay. Te yéen a ngi koy tàmbalee nag ci fii mu jëm ca kanam, ngir fexe loolu ñu ñoŋal ko, dekkalaan mbindu mag ñi ni ñu ko waxee. Dañuy ñaan ci barke mag ñu baax ñi ak barke seen njaboot yu baax yi fi nekk, liggéey boobu yal na ko Yàlla antul, yal na ko Yàlla wattu, yal na ko Yàlla sàmm, yal na ko Yàlla aar, aaraale képp ku fi teew ci biir ak ci biti. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di jéggalu ñëpp nag, ndax lii daf ma xaw a bett, moo tax tabaarakallahu. Waaye ku sañu la nangu rek, ku sañu la bañ saña nangu. Ñu ngi sant docteur Bachir Ngom mi nga xam ni moom moo waroon a wax lii tabaarakallahu, te nekk ci liggéey bii di ca keno lu kawe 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 kawe. Ñu di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ñaanal suñu mboolem xalif généraux yi gudd fan ak wér, di ñaan Yàlla liggéey bi Yàlla na ko Yàlla barkeel. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.